Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Doom dañu bokk jullit yi, ginnaaw bañ sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Kon ñu ngi dellu si waat ak yéen ci seen tafsir Quran karim bi ñu amal ci bis bu ni mel. Tey ñuy tafsir suratu al aadiyat. Suratu al aadiyat ab saar la boo xamante ni bu am solo la lool. Yàlla subhaanahu wa taala ñëw di ci giñ ci lenn ci ay mbindeefam ak particularité yu ñu am, waaye tamit di leeral position doomu aadama yi nga xamante ni weddikat la. Suratu aadiyat Makka la wàcc. Waxoon nañ la saar bu wàcc Makka mooy makkiya, mooy li gën a wér laataa yonente bi alayhi salaam di gàddaay dem almadinatu almunawwara. Moom nag ay aayam aayu tënku la, 11 la. Yàlla mu ni baada bismillahi rahmani rahim, wal aadiyaati dabaxan. Moom Yàlla mi ngi giñ ci fasu naaru góor yi nga xamante ni ñiy xeex ci yoonu Yàlla ñu leen di utiliser di ko war. Moom fas yi ñuy war xamante ni bu ñuy daw da ngay dégg xiqat googu ñuy def, loolu mooy dabaxan. Xiqat googu nga dégg fas yi bu ñuy daw di ko def, loolu mooy dabaxan. Wal aadiyaati, mi ngi giñ moom borom bi subhaanahu wa taala ci fasu naaru góor yi nga xamante ne bu ñuy daw dañuy def ay xiqat yooyu ngay dégg. Te lépp rek li tax ñu koy def mooy ña koy war dañ koy def ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, mooy bu ñuy jihaad. Moom borom bi nag, comme ni ngeen ko xamee, ci lu ko neex mu giñ, bu ko neexee mu giñ ci mbindeefam yépp. Moo tax giñ na ci jant, wa shams wa duhaha, giñ ci guddi wa layl, giñ ci yor yor wa duha, giñ ci waxtu wal ASR, ak leen ak leen lu ko neex mu giñ moom borom bi subhaanahu wa taala, wal qamar, giñ ci weer. Kon lu ko neex mu giñ moom borom bi subhaanahu wa taala, wuutee ki nga xamante ne mooy doomu aadama, ndax kooku moom dañ koo tere mu giñ ci lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi waxoon ko ci xadis Ibnu Umar: la taxlifu bi abaikum, man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Bu leen giñ ci seeni baay, boo leen di giñ, giñ leen ci Yàlla. Képp ku mënta giñ ci Yàlla nag na noppi. Kon loolu li muy tettale mooy Yàlla subhaanahu wa taala moom buur la boo xam ci lu ko neex lay giñ. Kon wala aadiyaati, mu ni man borom bi maa ngi giñ ci fasu naaru góor yi nga xamante ne dañ leen di war di leen jihaatee ci yoonu Yàlla, dabxan, te bu ñuy daw xiqat goo ngay dégg seen dënn yi muñ koy def. Loolu nag bokkut ak sawtu li nga xamante ne mooy voix fas, parce que boo xoolee arab yi, animal bu nekk dañ ko utal turam spécial voile. Boo xoolee kalb, xaj, nañ naan nibaax. Mais su fekkee ni fas wala li nga xamante ni mooy fas, moo xam bu góor wala bu jigéen, sawtoom ñu ngi koy tuddee as-sahil. Kon bokkut ak dabaxan bi Yàlla di wax fi. Dabaxan mooy fas buy daw xiqit yooyu muy def, loolu la ñu tuddee dabaxan. Yàlla mu ni fal muuriyaati, ñoom ñooy fasu naar góor yi nga xamante ni dañuy taal. Lu ñuy taal maam seen tànk yi bu ñuy daw, seen ndëggu yi bu ñuy daw, ñoom fas yooyu xaddaxan day génnee li nga xamante ni mooy ay étincelle. Maanaam bu ñuy daw ci guddi gi, comme ni ko borom xam leer, daw ci guddi gi ci doj yi, ñoom fas yooyu nga xamante ni ñoom ñooy fas yi ñuy jihaatee guddi gi, bu ñuy daw day mel ni seen wey day génne étincelle, ndax li nga xam ay takk-takk yu ndaw, ndax li nga xamante ni moom lay dóor ci doj yooyu. Yàlla mu ni fal mughiraati subhaan, ñoom fas yooyu ñooy fas yi nga xam dañuy song. Maa ngi giñ tamit ci fas yooyu nga xamante ni dañuy song. Al mughiraat mooy yi nga xam dañuy song noon yi subhaan ci suba, ndax ñi leen di utiliser dañuy préparer seen bopp ba nga xamante ne dañuy song noon yi ci li nga xamante ne mooy waxtu suba teel. Fal mughiraati subhaan fa atharna bihi naqaan, bu ñuy daw tamit ñoom fas yooyu dañuy jeqi li nga xamante ni moom mooy pënd. Naqaan mooy pënd. Bihi ci place ba ñuy daw, naqaan dañ fay jeqi pënd bu fekkee du ci ay doj. Fa wasatna bihi jam'an, fas yooyu tamit ñoom nga xam ñooy daw di nekk fasu naaru góor yi, dañuy dajaloo nekk ci digg bi, ñoom ñëpp nekk ci benn sàppe, waaye tamit di dal ci kam ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy noon yi, jamaan nekk mbooloo. Kon Yàlla subhanahu wa taala lii yëpp daf cee giñ fasu naaru góor yi, moo xam alaadiyaat, fas yi nga xam dañuy song noon yi, waaw, moo xam ñi nga xam fas yi nga xamante ne wala muriyaat qadhan, ñi nga xam dañuy jeqi li nga xamante ne mooy bu ñuy daw seen tànk yi day génne étincelle. Fal mughiraat mooy ñi nga xamante ni dañuy song noonu ci suba teel gi, waaye bu ñuy daw tamit fa atharna bi naqan, dañuy jeqi li nga xamante ni mooy pënd. Fa wasatna bi jam'an, dañuy song noonu nekk mbooloo pour faagal leen. Yàlla mi ngi giñ ci ñoom yëpp. Mu lu tax nag Yàlla kon almuqsam alay, Yàlla mu ne inna al insana li rabbihi lakanuud. Doomu aadama liñ ci namm fii mooy koo xamante ni ku weddi borom bi subhanahu wa taala, mooy yéefar, wala koo xamante ni dafa nekk ci palaasam. Inna al insana, naka moom doomu aadama, li rabbihi lakanuudun, ku weddi la, li rabbihi ñeel boroom. Parce que doomu aadama dafa nekk koo xamante ni ku mën a weddi la, li ko Yàlla defal ci ay xéwal yépp lay weddi, waaye saa yu amee ay musiba nga dégg ko muy jàmbat, waaw, di jàmbat rek te du fàttaliku xéewal yi ko borom subhanahu wa taala defal. Kon loolu lañ namm ci inna al insana li rabbihi lakanuud, ak mën a jàmbat moom doomu aadama, rawatina ki nga xamante mooy yéefar. Wa innahu, moom doomu aadama boobu, Am nañu ko firee nag Yàlla subhanahu wa taala la shahidun, ñaar yëpp mën na ci dugg, la shahidun ku seede la ala dhalika, ci loolu nga xamante ni mooy weddi gi mu weddi wala gàttañlu gi mu gàttañlu di miin li nga xamante ni moom mooy Yàlla subhanahu wa taala li mu ko defal ci ay xéewal. Waaye am nañu ko firee tamit Yàlla subhanahu wa taala ku seede loolu la, mais moom doomu aadama tamit xam na loolu ci ay jëfam, jëf yi muy def xam na ni moom borom bi defal na ko ay xéewal, mais dafa nekk ku sàggan, dafa nekk koo xamante ni ku doyadi la ba miin li nga xamante ni mooy xéewal yooyu waaye di ko weddi. Moo tax saa yu ko borom defalee xéewal rek bu paree boo moytu mu fayee ko li nga xamante ne mooy naka sudul noonu. Te Yàlla waxoon na la in shakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Bu la Yàlla defalee xéewal na nga ko santee. Waaw, da nga koy sante mooy nekk ci lim digal bàyyi lim tere, ci noonu ci la wax la azidannakum, ci laa lay dollee. Mais doomu aadama tey ñu ëpp ci ñoom borom bi daf leen defal xéewal pare ñu dem sant kenn wala ñu daat koy weddi, maam duñ fay naar bi xoroom comme niñ koy waxee. Mu ni wa innahu, moom doomu aadama boobu, li xubbil xayri la shadid, ku tar la ci bëgg li nga xamante ne mooy alal. Al xayr fii liñ ci nam mooy alal, al xayru huwa al maal. Lan moo tax nag borom xam nee nañu wax xayr? Parce que doomu aadama yi la plupart ñi nga xamante ne dañu ànd ak seen xel te Yàlla defal leen tawfiq ak dëppale, bu ñu amee alal dañ koy jëfandikoo ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla utiliser fii li xubbil xayr, mais xayr liñ ci nam mooy al maal. Waxoon na la sootul humaza, waylun li kulli humazatin lumaza alladi jamaa maalan wa addada. Doomu aadama aka bëgg alal day dajale rek jàpp du fi jóge, waaye bis dina ñëw Yàlla subhanahu wa taala ni ko nucc jàpp. Mu ne wa innahu li xubbil xayr la shadid, moom doomu aadama ku tar la ci bëgg alal. Afala yaalam, waaye xanaa dafa xamul ni ida bu'thira ma fi l qubur, bu deewee ba nga xamante ne dugg na ci bàmmeel ba ñu dekkel li nga xamante ne moo nekk ci bàmmeel yépp, doomu aadama yépp génn. Ñu tuddee yawma tatba'u radifa, yawma tarjufu radifa tatba'uha radifa. Bu ñu walee buftu bi, bu njëkk beeg bu ñaareel bi, ba nga xam doomu aadama yi dañ génn seeni bàmmeel, wa xussila ma fi sudur, bu boobaa nag ci la ñuy feeñal. Xussila mooy amal dara, mais fii liñ ci nam mooy feeñal. Ci la ñuy feeñal lan li nekk ci biir dënn yi, ma fi sudur. Inna rabbahum, gis nga seen borom nag bu keroogee nga xamante ne ñëpp dekki nañ mu leen atte, yawma idin, keroog bisum penc, la xabirun, ku dañ kumpa la, xam na lépp loo xamante ne doon nañ ko def. Ña weddi woon xam na leen, ña daan sant xam na leen. Kon bu boobaa dina leen fay kenn ku nekk la nga yellool. Kum fay lu baax ci yërmandeem ak ci ngëneelam ak ci mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala, ma a'zamahu min rabb. Waaye kum fay safaan wi ci maandoom ak ci sàggan yow doomu aadama. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy suratul aadiyat. Yàlla subhanahu wa taala da ci giñ ci fasu naaru góor yi nga xamante ni dañuy daw di songu li nga xamante ne mooy noon yi, ak bu ñuy daw tamit seen melokaan nañuy mel, di jeqi suuf si, nekk mbooloo di songu noonu di leen faagagal. Waaye tamit ci suba teel la ñuy génn di dal ci kaw noon yi. Bu ñuy daw tamit ci doj yi ci guddi gi da ngay gis fa ñuy dawee, maanaam seen tànk yi day génne étincelle wala ay ferñeent. Kon yol Yàlla subhanahu wa taala ci loolu la giñ. Bi mu paree leeral ni nekk kat doomu aadama moom ku mën a weddi boroom la, te loolu mu weddi boroom bi moom doomu aadama xam na ci dara parce que ay jëfam wane na ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ku xam loolu la moom tamit, ni doomu aadama ku tar la ci bëgg alal, dafa foqale ci alal, waaye xanaa dafa xamul ni ëllëg bu Yàlla dekkilee ñi nga xamante ne mooy doomu aadama yi, waaye daal di leen feeñal li nekkoon ci dënn yi, yow ma tubla sarair, bis boo amul secret, lépp la Yàlla di feeñal. Bu boobaa dinañ xam ne borom bi lépp la xam. Kon lii mooy suratul Aadiyaat. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq, wallahu alam.